الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy fan mooy Karbala ak lan moo waral Karbala. Karbala benn dëkk la bu nekk Irak. Buñ ko waxee xel yépp day jëm ci Ousseynou mañ fa rayee woon. Waaye Karbala li ko waral xeex bi maanaam diggante ñaari giir yi, muy diggante Banu Haasim ak Banu Umayya. Banu Haasim mooy fi Aliyun bokk, waaye Banu Umayya mooy fi nga xam si ni fa la Muawiya bokk. Waaye Muawiya Yàlla def na ne bi Ousmane nekkee ci nguur gi, Ousmane dañ koo rey. Ñi ko rey après dañoo njort ni ña nga nekk Irak, mooy fi Aliyun féeti woon. Aliyun Irak la féeti woon. Léegi Aliyun daal di toog ci nguur gi, Muawiya daan ni balaa may jaayante kenn il fallait que ñu lijjante kan moo rey Ousmane ma doog a jaayante. Aliyun ne que il fallait que nga ñëw ñu jaayante ba nguur gi dal, bu ko defee nga doog a lijjanti lool noonu. Waaye Muawiya daat koy bañ. Léegi xeex yi dox seen diggante, xeex yu yàgg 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 ba li nga xam ne si nii mooy benn kuréel bu naan xawaarij. Xawaarij yooyu ñoo monté benn complot daan ni il fallait que ñu rey Aliyun ak Muawiya ak ki nga xam mooy Amar Ibnu Has. Bu ñu leen reyee, bu ko defee ñu daal di mën a am jàmm, parce que ñii dañoo bëgg a yàq li nga xam mooy kuréelu jullit yi, dañoo bëgg a yàq diini ji. Si lañ monté complot daal di rey Aliyun. Aliyun niñ ko rey ci fajar, ay fajar mu doon julli ji jumaa, gars yi daal koy doxee ginnaaw rey ka. Ki ko rey ñu ngi naan ka Abdullahi Ibnu Maljama, moom moo rey Aliyun. Waaye kooku tamit mujj nañ ko rey parce que daf ko jam, gars yi daal koy jàpp. Mu Aliyun daan ni ko bis bu ma wéree dinaa la rey, bu ma wérul dinaa santaane ñu rey la. Léegi kooku kon mujj nañ ko rey. Am na sax ñu ni kooku li tax mu rey Aliyun parce que benn jigéen la doon bëgganteel, jigéen gi ni ko balaa nga may takk foog nga reyal ma Aliyun, parce que Aliyun moo rey sama papa, rey suñu waa famille. Léegi kon am mu ni ko na sa xel dal, dinaa la takk, kon naa rey Aliyun. Waaye Yàlla def loolu ci la reyee Aliyun, waaye Aliyun tamit kooku tamit mujj nañ ko rey, muy Abdullahi Ibnu Maljama. Waaye ki nga xam moo ci des muy Muawiya. Muawiya daat ki ko waroon rey daf ko jëm fett ci poj, waaye mujjul dee, ñu daat koy faj ba mu wér. Waaye ki nga xam mooy Amar Ibnu Has moom dafa mucc, kenn mujj koo rey, kenn mujj ko def dara. Kon Aliyun rey nañ ko, waaye Muawiya moo fi des. Léegi ki nga xam ne si ni mooy doomu Aliyun kon moo war a toog ci nguur gi, mooy Hasan. Waaye dafa toog 6 mois la toog, moom dafa bëggoon jàmm, bëggul woon ay, bëggul woon dara, mu daal di jël nguur gi daal koy jébbal ki nga xam mooy Muawiya, parce que dañoo waroon dem jàkkaarloo xeex ji. Mu daal di xool ñaari kuréel yi nii, bis bu ma reyee ci lu toll na 10 personnes ci ñee wala lu ko ëpp, ñoom it dinañ rey lu ëpp loolu ci sama kuréel gi, te loolu nguur jaralu ma ko. Daal di jël nguur gi daal di koy jébbal Muawiya. Ci la ko waa Irak daal di meree moom Hasan, lu tax mu jébbal nguur gi Muawiya. Waaye Yàlla def na ni taxul mu daal di mucc, parce que Muawiya bi mu fi toogee di doxal bi nga xam si ni war na gaañu, dafa woo doomam muy Yazid, daan ni ko bu ma deewee yow yaa ma war a donn. Waaye yemul foofu, dafa woo gouverneur am yépp ni leen bu ma deewee Yazid mi sama doom moo may donn. Waaye Yazid moomu ku sikk la woon, bi nga xam ne si nii ki nga xam mooy Muawiya gaañu na, Yazid moom moo toog ci xilaafa gi. Waaye bi mu toogee ci xilaafa gi ci la monti complot, daal di wax ki nga xam mooy jabaru Hasan, ñi ngi koy wax Jaadata, daal koy fay xaalis bu bëri, ni ko bis boo ma posanalee Hasan dinaa la fay xaalis bii, waaye dinaa la takk soxna parce que man maay buuru dëkk bi. Waaye bi mu ko posanee moom Hasan, Hasan posane nañ ko, jabaram moo ko posane. Waaye bi mu ko posanee ki nga xam mooy Muawiya, Yazid daal di réussir loolu, daal di koy fay xaalis bëri, waaye ni ko duma la takk parce que kuy posane sa jëkkër moom takk la wóorul. Léegi kon Hasan mooy magu Xuseynu, ñoom ñaar magante nañ lu mat at, am na ñu ni 6 weer, waaye lu ci mënti am daal Hasan moo mag Xuseynu, ñoom ñaar duñu ay seex. Fatima def leen nef, waaye rey nañ Hasan, kon Xuseynu moo fi des. Xuseynu waa Irak daat koy woo ni ko sa papa fii la nekkoon di xeex di xeex ba ñu rey ka, kon yow war nga mën a ñëw ñu jaayanteeg yow nga daan ñuy jiite. Waaye fekk waa Irak ñooñu ay workat yu mag lañ. Léegi bi ñu ko waxee loolu nag, Hasan am nañ sax ñu ni Yazid moom moo wax waa Irak pour ñu woo Hasan mu ñëw ñu rey ko. En tout cas lu ci mënti am mooy Yazid moom rey gi ñu rey Xuseynu moom génnu ci. Waaye ci la Yàlla def Xuseynu daal di yabal ki nga xam mooy rakkam bu naan Muslim Ibnu Haqil Ibnu Abu Talib, mu daat koy yabal pour mu dem Irak xooli loolu ñuy woote est-ce que dëgg la. Muslim moom am na ku mu àndaloon ci yoon bi, ñoom ñaar nee nañ sonn gi ñu sonn ci yoon bi moo tax waajooju mujjul yegg, dafa mujj gaañu. Nee na bi mu gaañoo Muslim gaafal na loolu, daan ni ah lii de gaaf la, est-ce que lii ñuy wax dëgg la? Waaye Yàlla daal def mu daal di suul waa ji, Yàlla def mu daal di continuer demam. Bi mu demee ba àgg, nee nañ sax yónnee na leetar avant muy àgg, yónnee na leetar Ousseynou daan ni ko Waa ji ma àndaloon de gaañu na. Nee na Ousseynou daan ni ko demal rek, kon jarul ngay wàññeeku. Waaye bi mu demee, Yàlla def benn jour bi nga xam ne si àgg na, nee nañ gars yi dañoo jaayanteeg moom lu mat 56 000 personnes wala lu ko ëpp jaayante nañu moom ci suur boobu pour nangu ànd ak moom, ànd ak Ousseynou pour ñu jaayanteeg moom. Nee na kontaan la def, waaye nee na ndeke ñooñu ay workat lañ. Nee na suur bi nga xam ne si nii moom la njëkk julli jumaa, nee na dafa yónnee Hasan Ousseynou leetar daan ni ko mën nga ñëw parce que gars yi day nangu nañ jaayanteeg yow, parce que ñu bëri jaayante nañ, nangu nañ. Waaye nee na leetar ba bi mu àggee ci Hasan daf ko liir, kon mi ngi préparé ñëw ak ñi mu war a àndal. Waaye laataa muy ñëw, ki nga xam mooy ki mu yebaloon muy Muslim moomu noonu dafa julli jumaa tisbaar, gaa yëpp ñëw ci jumaa ji fees dell, mu jiite leen xutba. Waaye bi nga xam ne si ni mooy tàkkusaan, mbooloo mi xaaj gi daal di ñëw, mu jaaxle. Waaye ñu julli timis, gaa yi tuuti ñëw, waaye ñu dem ba julli gee ñetti personne kase. Bi mu jullee ba pare daal di tourné gis ñetti personne kase ñoom ñoo nekk ci ginnaawam. Kon gaa yëpp war nañ ko, xam nañu ñii ay workat lañ. Nee nañ ci la bindal leetar Hasan, daat koy jox ñi mu àndaloon, ci la bindal leetar daat koy jox ñi mu àndaloon pour ñu yónnee ko Ousseynou. Waaye Yàlla def leetar boobu noonu mujjul yegg. Waaye bi nga xam ne si nii tourné na si jumaa ji, gisatul kenn, gisatul kenn, xamatul kër la fan la daloon, kër gi mu daloon kan moo ko fay yóbbu. Waaye ci la police yi ñëw daal di kar leen ko bu mu génn jumaa ji. Après ñu daal koy jàpp, daal di xeex ak moom, daal koy jam ci pooj, daal koy yóbbu, daal koy aj fu kawe kawe, daal di rag dagg bopp bi. Bi ñu daggee bopp bi daal koy yónnee Yazid doomu Muawiya. Waaye bi ñu ko yónnee Yazid daal ni ko loolu nag jeex na, ki nga xam si ni moom la fi Ousseynou yabaloon rey nañ ko, loolu jeex na. Waaye Ousseynou ba tey xamagul ni waa Irak rey nañ doomu rakkam bi muy doomu baayam bi. Léegi Ousseynou ci la yónni benn rakkam bu naan Xaysa. Xaysa moomu noonu ba mu àggee pour wax leen ne leen Ousseynou, pour wax waa Irak ne leen Ousseynou ngi ñëw. Ba mu àggee gars yi police yi moo Yazid yi dañ koo jàpp, daal di koy nangu leetar bi, daal di koy aj si kaw pour ray ko. Daal ni ko nag waxal Aliyun ak Ousseynou mi ay fenkat lañ ñoom ñaar. Léegi mu daal di yéeg ba ca kaw nag daal di leen képp koo xam ne sii nii yaa ngi nekk fii nga nekk ab jullit, demal nga topp Ousseynou. Képp koo xam ne sii nii nag yaa ngi ànd ak Yazid, ab fenkat la, baaxul te kenn xamul fu mu juddoo. Xam na ni dañ koo rey rek, maanaam wax leen wax ju garaaw. Léegi gars yi daat koy rey. Biñ ko reyee nag wax jooju bi mu demee ba àgg ci Ousseynou, Ousseynou daal di yëg ni ñam yabaloon ñëpp rey nañ leen. Mu daal ni ah gars yi, képp koo xam ne sii nii ragal nga, bu wàññeekul nga daal di dellu, parce que fi mu toll nii moom dee rek moo fi sës. Gars yi ñi àndaloon ak moom ñoom lañ naan ahlu bayti rasul, mooy waa kër yonente bi. Léegi gars yi daal di xalaat ni ñoom ñii ah comme que rey nañ Muslim ibnu Haqil, rey nañ Xaysa, ñoom ñi waruñu wàññeeku. Si lañ ànd ak Ousseynou. Bi nga xam ne si ne nag Ousseynou war na fasam daal di dem di jëmi Irak, waaye ci la dem ba ci yoon bi ci benn montagne ñu daat fay dajeeg benn mbooloo mi nga xam ne si nii ñoom la ñoom Yazid yabaloon pour ñu kar Ousseynou daat koy rey pour xeex ak moom. Waaye tisbaar daal di jot. Léegi Ousseynou daal di ne ki leen jiite woon mbooloo moomu ñu ngi naan ko Harra ibnu Yazid. Léegi mu daan ni ko jiital sa mbooloo ñu julli, ma jiite sama mbooloo ñu julli, comme que da ngaa ñëw pour dal sama kaw. Léegi Harra ibnu Yazid ni ko non ñun ñëpp ay julli lañ, jiite ñu ñu daal di julli. Léegi Ousseynou daal leen di jiite, ñu daal di julli ba pare, après ñu daal di war fas yi daal di jëmaat fi nga xam mooy Irak. Léegi ki nga xam si ni mooy Harra ibnu Sayyid moomu noonu, nijaayam daf ko am lu mu ko wax ni ko ki nga xam si ni mooy Ousseynou mii bul ko mas a rey, bul mas a teg ci daram lu metti, parce que sëtu yonent bi la, te bis boo ko defee lu metti gisuma ni sa àdduna fi ngay mujjee dina neex, te nga dem nga daal di deew ak sa nguur, deew ak sa li nga xam mooy sa gàngoor gi, moom moo gën nga dee yóbbaale deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu daal di yónnee fi nga xam ne mooy ci ñoom Yazid, ñu daal koy yebal ñeneen ñim yebal ñoo kar ki nga xam mooy Hasan, moo kar Ousseynou ak ay gàngooram. Ñi ngi ko karee ci Karbala, dëkk bu naan Karbala, avant ñuy àgg ci Irak, foofu la ñu karee Ousseynou, foofu la fi nga xam ne si nii mooy xeex bi amee. Ñi nga xam ne si nii ñoom la gaa yi yebal, am na kuñ naan si Ibnu Jawsin ak ku naan Ibnu Zayat. Ibnu Jawsin mooma nee nañ dafa soxoroon soxor boo nga xam ne si nii même Ibnu Zayat ñoom ñaar dañoo bañoon Ousseynou soxor soxor goo nga xam ne si nii gaa yi ñi ngi naan ñoom ñaar kan moo ci gën a soxor, waaye Ibnu Jawsin am na ñu ni moo gën a soxor Ibnu Zayat. Léegi bi nga xam ne si nii Ousseynou dem na pour dem pour naani, gaa yi dañoo dox si digganteem ak dex gi, maanaam digganteem ak fi mu waroon naanee bokk. Léegi xale bi nga xam ne si nii nag moom dafa ànduloon Ousseynou, doomu Ousseynou la, ñu ngi koy wax Abdullah, dafa maroon ba nee nañ dafa dem ba baat bi dee mënatul jooy, dafa jooy ba mënatul jooy, mu daal di koy yëkkati tekk ci mbagg mi, daal di bu leen ma rusul, man Ousseynou Doomu Fatima ak Aliyun, sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na lu rëy: bu ngeen ma rusul, rus leen xale bii ngeen may ko mu naan. Nee na benn waay daal di xëkkati benn fet, daal di ko diw, daal ko koy dóor, deret ji daal di daanu, Ousseynou doomam ji daal di daanu ci kaw loxo mi, daal di dee. Waaye Ousseynou taxul mu daal di dellu ginnaaw. Léegi si la gaa yi dem di naan yi, biñ àggee ba sëgg ndax mar mi ngi leen di rey, ñu dem bay naan, am benn waay ci gaa yi daal di yëkkati benn fett, daal koy dóor Ousseynou, mu daal di dal ci ŋaam yi. Nee nañ gémmiñ gi Ousseynou daal di xëcc fett gi, gémmiñ gi yëpp di sotti deret ak loxo yëpp taq deret. Waaye ci la Ousseynou wax, daal di ñaan Yàlla ni ko: bu fekkee sa buntu yërmande yi dafa tëju, maa ngi lay ñaan nga wëlis ma, nga daal di may jàppale, nga xettali ma, daal di may alagal gaa yii nii. Léegi li nga xam ne si nii mooy bésu ñaareel bi, bi mu jotee si ñaareelu bés bi, si la Ousseynou daal di xëy, daal di sol yëre bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sol, daal di jël jaasi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy yor. Gaa yi daan ne: ah, bu leen ko bàyyi, kii de dafa nar a xutba, te bis bu waxee ak lamiñam bu am barke bii, bu nekkee lamiñam ba nekkoon sa maamam ak papam moo nekk si moom, lamiñ bi dina am barke, te bis bu waxee jullit ñi ñu bëri dinañ ko topp ci lim bëgg. Kon bu leen ko bàyyi mu wax, dem leen ngeen àgg di yuuxoo ci ay noppam ba kenn du dégg li nga xam ne si ni moom la Ousseynou wax. Waaye gars yi dañoo àgg di yuuxoo, di yuuxoo, di yuuxoo, waaye am na li nga xam ne si nii moo jot a jàll lu jullit yi jot a dégg. Ousseynou daal di leen di wax, daan ni leen tagg leen ma, man maay kan, ci fan laa bokk, kan mooy sama maam, kan mooy sama yaay, kan mooy sama papa? Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul woon ni man ak sama mag Hasan ñun ñooy sëneesu ñi nga xam si ni ñoom ñooy jiite ñi nekk waa aljana? Dal leen di woo wax yu daw yaram. Léegi daal di woo ñi nga xam si ñoo ko woo woon pour ñu ñëw jaayanteeg moom. Ana diw, ana diw, kenn ku ne mu daal di tudd sa tur. Waaye discours am boobu am na lum jur, ndax ñooñu noonu mu tuddoon seen tur, am na ñu ko ñëw fekk si mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo Ousseynou. Léegi si la gaa yi ñëw, ñuy xeex, ñi jàkkaarloog mbooloo mee di xeex, di xeex, ba am na sax ki nga xam ne si nii moo teeru woon Ousseynou ci dëkk bi ànd ak ay fasam, ñi ki Ousseynou jiitu woon julli, ñu naan ko Hara Ibnu Yazid, kooku mujj na ñëw ci Ousseynou ànd ak moom, daan ne ko: Ousseynou, man de xaw ma woon ni gaa yi bañ may teeruloo si yow, xaw ma woon ni dañ laa war a rey, waaye xaw ma woon ni dañ laa bëggoon wor ba rey la. Nee nañ daal di mujj tuub loolu. Waaye bi nekkee ci loolu, ki nga xam mooy Ibnu Zayat dafa yëkkati benn fett, daal koy dóor ci mbooloo Ousseynou mi, daal ni: gaa yi, maa ngi leen di wax ni na ngeen ma seedal ni ba ñuy xeex si Ousseynou ci sëtu Seydina Mohamed bi, man maa njëkk a yëkkati fett daal koy sànni cim. Xoolal loolu, loolu dafa jarañ ndamoo. Waaye bi mu ko waxee nag, gaa yi daal di commencé di xeex ak limu Ousseynou, lim bu néew la yoroon moom Ousseynou. Léegi gaa yi ci lañ commencé xeex, waaye Ousseynou mbooloom ñi ngi toogoon 72 personnes lañu woon, 72 personnes woon. 40 personnes yëpp dañoo dox, ñi si des ñoom ñoo am ay fas, te mbooloo mee ne ñoom 4000 lañ. Kon imagine li ñu ëppee. Kon mi ngi mel ni Badar dellu si waat na tey si jamono jooju noonu, xare Badar, lim ba woon Badar muy 313 la woon. Waaye Yàlla def na ni bi ñu demee bay xeex, Ousseynou def ni leen: ñëw leen ñu def face à face par ñaari ñaar, bu ngeen defee ñaari nit xeex, ñaari nit xeex ba muy jeex. Waaye gaa yi nanguwuñ ko, daan ni ko loolu moom duñ ko def, dañuy sëmbaxloo rek, ku jokk sa morom daat koy rey. Si la gaa yi songoo di xeex ba war Ousseynou nomb, amatul fu mu jaar, ñuy rey ay góoram ya, rey nañ ñu bëri ci ñi ànd ak moom. Waaye Yazid Ibnu Ziyad Ibnu Kanti moom xam ne si nii si yëfuri la bokkoon, mooy maanaam ci beneen kuréel gi la bokkoon, dafa mujjee transhumé dem ci Ousseynou ànd ak moom ndax xol bu jeex. Bi mu àndee ci Ousseynou, rey na lu ma 100 personne, si la ko gaa yi doog a rey. Am na benn waay bu ñu doon naas yi, moom it daal di demaat ci Ousseynou, rey na fa lu mat 12 nit, am na ñu ni 10 nit. Après si lañ koy doog a rey moom it. Léegi si la gaa yi daal di tourné, daal di dem tente bi nga xam si ni fa la jigéen ñi toogoon, ñu daal koy lakk, daal di lakk tente bi, si la jigéen ñi daal di gaañuwaale. Waaye li nga xam ne si ni mooy Ousseynou, bi ñu demee ba ci xeex bi sax, suñu reyee ku bokk ci ahlul bayti rasul rek, mu daan ni: ah, dund gi de amatul njariñ ndax rey gi ñu rey ñoom seen mbokk yi. Léegi ci la Ousseynou dugg ci biir mbooloo mi di xeex xeex bu metti, rey na fa ñu bëri bëri. Kenn laa Abdoulaye Ibnu Ousseynou, muy doomam la, moo àndaloon ak moom nekk ci ginnaawam. Benn waaye daf ko doxee ginnaaw rek daal di dagg bopp bi. Kon Ousseynou doomam yëpp jeex nañ ba mu des benn xale bu ndaw bu naan Aliyun. Si lañ commencé xeex, xeex nañ xeex bu métti métti, Ousseynou rey na fa ñu bëri bëri. Benn waaye daal ni: waa kii xanaa da ngeen ko ragal, dal leen ci kawam. Waaye benn waay bu naan Saara moo mujj jug daal di jam Ousseynou, daal koy dagg loxo bi, loxo bi dagg. Benn waaye daal koy doxee ginnaaw, daal di rendi Ousseynou ci ginnaaw, maanaam jam ko paaka jaasi si ginnaaw, Ousseynou daal di daanu. Kenn ku ne nag daan ni foog ma barkelu ci Ousseynou, ñii di jam ay fett, ñii di dóor ay jaasi, kenn ku nekk la nga am daal di ko dóor Ousseynou. Biñ si lañ dagg bopp bi. Noonu daal la ñu rayee Ousseynou, surtout yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doomu Aliyun, noonu lañ ko rayee ci Karbala. Ousseynou nee nañ avant ñu koy suul, fekk nañ ci yaram bi lu ma 123 jam-jam si ay jam-jamu jaasi yi nga xam si ni jam nañ ko ci yaram bi. Waaye ki nga xam si mooy Sayyid Ibnu Mata mi nga xam si nii dañ koo gaañoon, blessé ko ba mënta.
Jug ci la daan ni foog ma jug daal dee, comme que rey nañu Ousseynou daal amatuma droit dund. Ci la jug moom it di xeex ba gaa yi daat koy far rey. Waaye Ousseynou bopp bi ki ko dagg ñi ngi naan ko Samuur Ibnu Jawsa, moom moo dagg bopp bi daat koy téye, te kim ko daggaloo muy Yazid, moom moo ko daggaloo bopp bi. Léegi kan moo des? Muy Fatimatu, te mooy bàjjinu Aliyun ak ki nga xam mooy Seynabu. Ñoom ñaar ay xale yu ndaw lañ. Fatimatu moomu doomu Aliyun la. Ñoom ñett ñooñu ñoo des. Ci la Fatimatu yuuxoo daan ni yow Yàlla, rey nañ waa kër yonent bi yëpp, rey nañ Ousseynou ak ñiñ fi àndoon ñëpp, rey nañ leen, ay Yàlla yaa mën a seetaan. Daal di wax wax bu rëy boobu. Gars yi daat koy jàpp, daat koy ak ñett ak ñaari xale yi, ñu daal leen di yóbbal Yazid. Biñ leen yóbbee ni rey nañ ñëpp, ñett ñii ñoom ñoo fi desoon ci waa kër Ousseynou. Nee nañ daal après Karbala daal loolu la woon, xeex boobu loolu la woon. Mu doon bis bu tiis, bis bu màgg, bis boo xam ne si ni daal jullit yëpp ko war a naqarlu. Waaye après si lañ commencé di def di tëgg, di bisu Tamxarit la woon, ñu commencé di tëgg, commencé rey ay nag, di war ay fas, di kontaan ndax rey gi ñu rey waa kër yonent bi jeex nañ ci kaw suuf. Loolu ci lañ kontaan bay def loolu noonu. Loolu am na ñu ni looloo indi feet gi ñuy feetoo Tamxarit yin ciy def, maanaam yin ciy def looloo ko indi, ndax feetu Tamxarit yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor ka ci la ci daan def, mais li ci des lépp daal bokk ci. Léegi daal Karbala daal histoire bi loolu la woon, mu doon bis bu tiis. Yàlla na Yàlla àtte ëllëg yowmal xiyaam, te Yàlla dina àtte insha Allahu rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.